Dal leen ak jàmm. Commerçant yi nekk Sandaga daanaka am nañ lu ñuy woowee sursis. Daanaka ku nekk xam na démb moo nekkoon dernier délai balaa ndaraan ñi di dugg di rajaxe jëlee foofu marché bi di ko raser complètement. Sama naataango yi ñu laaj ko lan moo tax kon gouvernement bi, nguur gi reculé, Abdou Karim Fofana ak di Aly Ngouille Ndiaye reculé. Ñu laaj sama naataango lan moo waral li nu mel, ne waaw, Yàlla jàppale commerçant yi, ndaxte président Macky Sall dégg na leen réunion boo xamante ni commerçant yi ak autorités yi ñu ngi ko doon def. Sama naataango yi ne ah, marché bi nag ko may sursis rek de, ndaxte bu ñu demee ba Tabaski teg 2 fan dañuy kon indi ndaraan yi raser ko. Sama naataango ne ah, Macky am mode compréhension, daanaka Sandaga dañ ko sauver de justesse gannaaw ñaane njëkk ak ay médiateurs yu bëri yoo xamante ni bokk nañ ci. Journal L'Observateur ne bokk na ci kii di Malick Gakou, bokk na ci grand serigne de Dakar, bokk ci itam kii di xalif général des Mourides. Ñoom ñëpp ñoo ñaan njëkk pour commerçant yi balaa ñu leen di may li nu mel la. Sama naataango ne ah, am nañ lu ñu bëggoon, am nañ lu ñu bëggoon, waaye nag boo xoolee bu baax état bi dafa capituler, état bi daanaka dafa reculer. Ñu laajaat sama naataango lan moo tax mu wax li nu mel, mu ne ah, man de man commerçant jaaxal nañ ma, chaque fois lii la ñuy wax. Daaw lii la ñu waxoon autorité yi, autorité bu ñu bëggee raser marché bi dañ leen newoon nañ leen may ñu jaay ba pare, Tabaski bi jeexee ñu mën a kon def luñ bëgg a def. Gars yi dañuy naq saale, ndaxte bi loolu jeexee, bi ñu bëggee raser marché bi, ñoom dañoo newoon seen bagage ñu ngi foofu, nañ leen may ñu ñibbisi Ndakaaru. Kon yëf yi noonu la continuer ba tey jii nii, daanaka def na un an. Sama naataango ne ah, commerçant yi dañuy naxee ak muus, ñoom daanaka dañuy def lu ñuy woowee une fuite en avant, su ko defee ñu bañ a toj marché boobule, may leen espace bu ñu jaayee. Waaye nag ndax ñun dañuy mën a voyager dugg ci espace Europe bi? Ndaxte ku nekk xam na ci Covid 19 bi, Europe am na ay réew yoo xamante ni nee na leen mayu leen ñu dem foofu leen. Sama naataango ne ah, Sénégal nee nañ bokkul ci liste boobule. Moo ne de Union européenne ne woon na Sénégal mi ngi ci boobu ci liste boobule. Ñu laaj sama naataango lan moo xew. Journal Le Quotidien ne man de daal jot na dalal ambassadeur Union européenne, Irène Mangesson lañ koy woowee. Ñu laaj Irène Mangesson Sénégal bokk na ci wala bokk? Mu ne ah, man de man bu dee Yàlla itam nañ waxante dëgg, Sénégal bokk ci. Fu mu toll ni Sénégal techniquement bokk ci. Waaw, loolu laa mën a wax. Journal L'Observateur ne waaw, Irène Mangesson lan la nekk di wax? Sama naataango bi L'Observateur ne ma wax leen nag tey lan moo tax gars yi wa reculer. Premièrement, dafa fekk kii di ministre des Affaires étrangères Amadou Ba jot na dalal kii di Irène Mangesson, waxtaan ak moom, ne ko ah, yow lu nga wax noonu yow yaa ko wax wala lan la? Ah, sama naataango ne bi ñu waxtaanee Irène Mangesson ci la changé ne ah, techniquement Sénégal bokk ci. Ñu laaj waaw, techniquement lu mooy wax noonu, loolu mooy laaj. Ah, moom nag mu ne boo xoolee bu baax nu mënta mel, Sénégal munoo voyager voilà avant le 15, ndaxte ci lañ ubbi frontière aérienne, ku nekk xam na lu mel. Kon techniquement mënul nekk. Moo tax dañ ci war a liggéey, su ko defee balaa ñu yegg foofu Sénégal bañ a nekk ci zone rouge boobu leen. Man naataango ne ah, langage diplomatique bii de doy na waar. Ci la sama naataango jox parole ay nit ñoo xamante ni daanaka mën nañ décrypter langage diplomatique. Ñooñu ne nu mu mënta mel, Sénégal ak Union européenne mën nañ liggéey ci wàllu woowule balaa ñuy ubbi frontières yi, su ko defee loolu mën a antu, ndaxte ku nekk xam na tous les 15 jours Union européenne day xoolaat liste boobule, xool ndax am na amélioration, su ko defee kon yëf yi avancé ci wàllu woowule. Sama naataango bi di journal lii Quotidien ne nu mënta mel, Sénégal na góorgóorlu ci wàllu woowule, ndaxte bu fekkee ni def na réciprocité, daanaka suñu touriste day dee benn yoon. Suñu touriste daanaka virus bi rey na ku pare. Kon bu fekkee ni touristes yi mënuñ ñëw Sénégal, ah, nañ ne rek ñu dee nañ benn yoon. Loolu la lu moo tax sama naataango bi di journal yi ne ah, kii di Alioune Sarr, ministre du tourisme, dina waxtaan kon ak Union européenne, dina leen dalal le 7 juillet ñu ñëw, su ko defee ñu xam lu xew ci wàllu woowule. Lan moo xew ba ñaari nit ñoo xamante ni daanaka ci Tay Shinger lañ bokk, nekk ay nitu Eumeu Sène, dóor benn nit ba ñu gaañ ko, mu jaaree fa ñàkk bakkanam? Sama naataango bi di L'Observateur ne gaa yu Eumeu Sène yooyu dañoo jàppoon ni kooku dafa bëggoon sàcc oto Eumeu Sène bi. Waaw, daf ko bëggoon sàcc, ñu jàpp ko. Buñ ko jàppee dóor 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 ba mu bëgg a dee, yóbbu gendarmerie. Biñ ko yóbbee gendarmerie, daanaka presque ku dee lañ fa yóbbu, ndaxte yàggu fa, mu jaar fa ñàkk bakkanam. Naataango ne ah, looloo tax sax ñaari nit ñu njort ni ñoo def li nu mel jot Leen arrêté te fu mu toll nii daanaka ñu ngi ci gendarmerie. Kii di Bamba Ndiaye moom daanaka génn na àdduna. Waaw, sama naataangoo yi loolu lañ wax. Ancien ministre des Affaires religieuses ci Abdoulaye Wade gaañu na ci hôpital principal bu Dakar démb. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, Bamba Ndiaye l'adieu à un sachant de l'islam, koo xamante ni daanaka xamoon na bu baax a baax l'islam, nekkoon imam, am xam-xam lool ci wàllu religion. Sama naataango yi ne ah, kii di Bamba Ndiaye daanaka Covid 19 bi moo ko rey, ndaxte ku nekk xam na amoon na ko, moo tax ñu yóbboon ko internet ko ci hôpital principal bu Dakar. Sama naataango bi di journal L'As ne ah, Bamba Ndiaye emporté par la Covid 19. Le Quotidien ne le dernier prêche de Bamba Ndiaye, ndaxte imam la woon. Ñu jeexale sport ak journal Record mi xëy wax ci match bi nara am ci dimanche bi diggante Liverpool bu Sadio Mané ak Aston Villa. Sama naataango ne ah, Sadio et les Reds pour se relever gannaaw bi ñu leen lappe lapp yu métti ci championnat bi, gannaaw bi Liverpool nekkee champion bi foofu la ci Angleterre. Am na nag ay enjeux yu mag yoo xamante ni des na. Sama naataango bi di journal Stade Quotidien, sama naataango bi di journal Record ne ah, fu mu toll nii Leicester, Manchester United ak Chelsea, ku nekk daanaka bëgg na, ñu ngi xeex ngir préparer kon Ligue des champions bi. Jërë ngeen jëf.